Voilà, ñu ngi leen di ziyaare. Boo leen gisee ñu ñëw ak yéen ci waxtaan bu ndaw bi, dafa fekk bu fekkee yéen a ngi bàyyi xel ci réseau bi diggante démb ak tey ak barki démb, di ngeen gis ne il y a beaucoup de fausses informations. Maanaam comme ay rapport dafa génn keroog bi ngeen déggee ñuy wax ne rapport Mame Mbaye Niang bi génn na ba léegi, Cour des comptes publié na ko ak yeneen rapport, yeneen nit yoo xam ne dañoo am ay rapport Cour des comptes, dañu activé waat seeni ay réseau di polémiquer, maanaam di joxe ay fausse information. Loolu li koy def la plupart, comme bu ñu nee safaraa ngi nii ba ñëpp xam ne safaraa ngi fii, ñoom ñu dem yuuxu au feu feneen pour doomu aadama yi jële fii seen xel yóbbu ko fële. Loolu nag boo gisee mu am sax important, ndax ñun ñii, man mii di wax ak yéen nii, je peux vous dire que je reçois des milliers d'informations par jour. Donc ay milliers d'informations, alhamdulilah, nañu ne ak équipe bi nga xam ne moom la ñu am, One Million March, vraiment dinañu def lépp lu ñu mën pour saytu information yi ñuy jot balaa ñu koy diffuser. Di nga gis ci information yi lu bare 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 ay information yu baax la, mais ci biir même information yooyu dañ ciy rax toujours loo xam ne bokku ci. Ndax loolu li ñu bëgg ñoom, c'est toujours non seulement d'essayer de nous mettre en mal avec les leaders, mais pour jéem a déstabiliser li nga xam ne mooy réseau bi, wala nañu ne boog décrédibiliser réseau bi, ba nga xam ne ñoom loolu dina leen permettre ñu mën a def seen ay ñaawteef te kenn dootu ko mën a génne. Donc désinformation boobu ngeen di gis, dama bëgg ngeen bàyyi ci xel, ngeen defaat encore li ñuy ne suñu due diligence, parce que damay ne toujours l'histoire est à écrire, ce n'est pas à oublier. Ñoom dañuy bëgg histoire bi nga fàtte ko. Déedéet, histoire kenn du ko fàtte, da nga koy bind. Mooy li xew nii tey Sénégal, histoire la, c'est de l'histoire, te histoire kenn mënu koo fàtte, c'est à écrire. Histoire da nga koy bind, mu engravé wu dans l'histoire. Da ngay gis nit ku baax toujours bu defee ñu koy tuddee ay tali, di ko tuddee lii, di ko tuddee lële. C'est parce que l'histoire s'écrit, elle ne s'oublie pas. Il faut nit ñi bàyyi loolu xel. Donc information yi ngeen di gis lu bare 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 bare, ñoom li leen tax a jóg mooy tout simplement jaxase réseau bi, nous mettre en mal avec les leaders, déstabiliser le réseau, lu baax li ñu fàtte di ko wax, te ñuy wax rek ñoom seen njaaxum yi ak tooxa doona yi, ndax ñoom ci loolu la ñu dëkk. Donc may ñaanaat ñëpp rek ngeen patient ak ñun te ngeen comprendre ñu te ngeen xam ne incha Allahu rabbi dinañu def suñu kéem kattan, ndax bari woon nañu ci réseau yi. Waaye for some reason, li anglais yi di wax toujours, for some reason, di ngeen gis ne léegi réseau bi dafa xaw a wéet, ndax ñu bari ñi daan bind li ñu leen daan tuddee les voix autorisées, ñu bari ci ñoom bi pal amee ba léegi, amaana jot la, je ne sais pas, wala amaana tamit ils ne sont plus intéressés des réseaux, ils veulent faire focus quelque part d'autre. Mais loolu ce n'est pas le cas dans One Million, parce que comme ni ma leen ko waxee, on est bien équipé et on a les gens et le travail continue toujours. Voilà, donc nañu bàyyi loolu xel. Donc fi mu toll nii réseau bi dafa wéet, dafa am ay jafe-jafe ci yenn fànn yi. Di nga gis yenn saay ay information ñu war koo vérifier wala war koo jàllale, du am ay channel yu bari yoo xam ne fa lay jàll, maanaam du am ay chaînes yu bari yoo xam ne fa lay jàll. Soo day faux information boobu, ñoom dañuy réussir pour di polémiquer. Ndax bi ci mujj sax bi ma gën a leer mooy information bi léegi nii la jot benn information comme seen tappalekat yi niñ koy defee toujours. Mi ngi nii ngeen koy gis, ñu créer information ne voilà, Mame Boye Diao dem na Pastef. Yàlla ak Yàlla rek, comme ni ma leen koy waxee, comme nous on est connecté partout, Yàlla def na bii moom man maa ko jotal sama bopp, ma vérifier ko sama bopp, mu nekk fausse information. Voilà, donc gisu leen sax soriwuñ ci, ndax information buñ ko jotee ñun toujours, ce que je vous dis toujours mooy ñun am nañu accès fépp ci Sénégal, fépp nag. Information buñ ko jotoon président sax mën nañ koo confirmer, buñ ko jotoon chez le premier ministre, buñ ko jotoon fépp fépp ci.
Ci service bu ñu mën a jot information, mën nañ koo confirmer en temps réel. Donc loolu dama bëgg encore seen xel dalaat, ngeen xam ne ay manipulateurs lañu, bari nañu ci réseau yi, ñu ngi ci seeni ay tàppale, ñu ngi ci seeni ay njuuj njaaj, ñu ngi ñuy jéem a nelawal. Ñuy gërëmaale aussi Cheikh Thioro, Cheikh Thioro Mbacké, ndax information boobu ngeen gis, bandi maire boobu, un maire épinglé, maire boobu ngeen gis sànq, il est épinglé ba pare, dafa am ay dossier moom aussi Cour des comptes. Loolu moo tax ngeen gis sànq mu génn yóbbu boppam ministère des Sports, ne dañ ko neme xaw ma DG de quoi. Donc nañuy bàyyi xel ñun ñëpp rek te xam ne doomu aadama nag mënul mat à 100%. Déedéet, mën nañu jéem, on peut essayer, mais doomu aadama lu mu jéem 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 jéem, dina am tuuti espace boo xam ne day vide. Donc nañu ñaan Yàlla rek espace bu vide boobu bu mu doon espace bu yàq. Di fàttaliwaat ne ñun dañu jiital suñu njiit yi pour ñu gunge leen, pas pour ñu faagaagal leen. Amuñu jot boobu, on n'a pas ce temps. Ndax nit nag ku ànd ak sa xel doo fal nit ba pare yow ci sa bopp nga koy galgal. Loolu yenuwul maanaam. Njiit yi dañ leen fal te suñu liggéey mooy gunge leen, mooy duñ leen bàyyi nag, mooy on les lâchera pas, on les lâchera pas. Maanaam yoon bi dina doon yoon bu gudd, waaye duñ leen lâcher. Bu lu amul yoon amee, dinañ ko waxtaanee, teg ko ci yoon, waaye yu baax yi yëpp tamit dinañ ko fësal, incha Allahu rabbi, ba Yàlla def li nga xam ne moom la ñu bëgg ci Sénégal, Yàlla may ñu ko. Ndax ñoom ci seen bopp, képp ku conscient ci àdduna bi, booy liggéey ak ay nit, defe naa li ngi leen di gën a ñaan wala di leen ko gën a ñaxtu ne: "Hey, man doomu aadama laa de, matuma. Saa bu ma defee erreur, jubbantiwaat leen ma ci erreur boobu." Na rafet rek. Yenn saay boo leen gisee, même ci One Million Marche, am na nit ñoo xam ne amuñu jot pour ñoom, dañ leen di bloquer automatiquement. Mais nit ñu yaru ñuy def ay débat d'idées, ñooñu duñ leen bloquer, parce que am nga droit vraiment nga gis loo xam ne doyu la, nga ne: "Ah, man de lii doyu ma, wala bu ma gënaloon nii lay demee." Bu boobaa ñun tamit ñu wax la suñu argument. Waaye manoo fekk ay kilifa, ay nit, ay magi jëmm, créer seeni ay page pendant des années, créer ci ay milliers di ko gérer. Yow nga ne cabax ci biir rek, ñu ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga naan foutez-nous la paix ak vous nous emmerdez ak vous nous daa nangam. Loolu moom ku ko def ci page bi, xaw ma beneen page de 77 personnes ñoo fi am yu am jot. Boo fi duggee ak yar ak teggin, am nga droit wax li nga xam ne moo nekk ci yow, am nga droit argumenter. Mais boo fi indee loo xam ne reewande la, duñ ko werante ak yow, dañ lay bloquer, jël la sànni la ci àll ba, ci xaj, ci sa place where you belong. We gonna throw you in the water where you belong and you gonna stay there. Voilà, dans la poubelle. Mais boo yaroo nga ñëw vraiment di commenter ne: "Ah, man de lii doyuma, man lii doy na ma, ah, lii nii la rafetee." Waaye da ngay gis nit koo xam ne dafay mel ni dafa yeewu ci nelaw, comprendre lu xew, nga bind dara rek ne président lii, wala nga ne benn ministre lii rek: "Waaw, yéen da ngeen contre président." Ñun mënuñoo contre président, ndax ñun ba ñëpp demee ba noppi, boo leen xoolee, xam nga réseau yi làmmiñ yee fi rëy rek, da ngay dégg ay nit. Sénégal mooy da ngay gis ku tabax këram ba mu rafet, benn fenkat jóge fële mu ne: "Man maa tabax étage bi." Loolu Sénégal la am. Waaye les vrais combattants de ces réseaux, ils sont connus. Bi mu mettee réseau bi, bi mu mettee, bi mu lëndëmee, bi mu lëndëmee, mu metti trop, mu dëgër, dem leen ngeen xoolaat ñaata nit ngeen fi doon gis. Dem leen, bi mu mettee trop, réseau bi tollu woon na benn moment boo xam ne juróomi nit nekkuñu fi. Ñu ne lu sotti am borom. Donc pour ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg pour di ñu sànni ay pic, delloo siwaat leen seen xel rek. Bi réseau bi méttee, fi ngeen newoon yéen ba ngeen laqatu jee, ñun ñu ngi fi woon ba léegi. On était toujours là avec nos figures, on a toujours montré nos personnes, nëbbatuwuñu ci ginnaaw benn écran, ragaluñu dara. On est toujours resté constant. Amul benn jour bi projet bi tàmbalee ba léegi, jour boo xam ne man Ousmane Tounkara xalaat naa ne projet bi du sotti, donte 99,9% des Sénégalais tollu woon nañu ci moment boo xam ne ne woon nañu: "Ah, mbir mi da jeex na." Dem leen xooli réseau bi, ñëpp soppeeku nañ fi jaan.
Ñii soppeeku ay mbott, ñii soppeeku ay mala, ñii dëggu. Mais j'ai toujours, man, je suis toujours resté constant. Musuma changer camp, musuma fustiger président Ousmane Sonko, musuma fustiger président Diomaye Faye, musuma leen xas, musuma leen jiiñ, musuma leen fenal, musuma leen sosal. Je suis toujours resté constant et on va continuer à rester constant. Loolu nag, li tax ñu koy def, c'est parce que dañoo dëggu rek. Defewuñu ne ñun ñoo gën ci Sénégal, déedéet, mais dañoo dëggu, gëm lu ñuy gëm te ragal Yàlla dong nag, te ragaluñu doomu aadama. Donc ngëm-ngëm la. Donc comprendre leen ne yéen minorité bu ndaw bii nga xam ne ñoom ñoo fas yéene ne saa boo waxee dara dañuy ñëw ne la yow da ngaa contre ñii. Ñii ñun ñoo leen fal. Kenn du jur sa doom di ko bañ. Donc tey ñii bu doon ak doom, ñoom suñu ay doom lañu, ndax ñun ñoo leen fal. Ñun, man mën naa yëkkati ci sama loxo ci kaw juróomi Sénégalais yi fal ñii ci Sénégal, man ca laa bokk. Ndax la daaneel Macky Sall, ñun ñoo ko ñun initié, bokk nañ ci ñi ko initié. La delloo Macky Sall ginnaaw ba démb, benn homme bu ma xam, bu gën a bu xam Macky Sall bu baax, mu ne ma seen dernier combat bi ngeen combattre fii ci Macky Sall ci New York moo ko delloo ginnaaw. Boobu la Macky Sall comprendre ne ndeke man mënatumaa dem, c'est fini pour moi. Donc respecté leen ñu. Nous, on a toujours été constant, musuñoo dellu ginnaaw, musuñoo manqué nit respect. On a toujours été juste et vrai. Donc may leen ñu respect. Boo leen ñu mënul may respect tamit, it's okay, ngeen may ñu suñu jàmm. Mais kanta yaakaar ne di nga ñëw di xaste, di saaga wala di tàppale, loolu dinañu jëlee ñun ci li nga xam ne moom lañ doon def. Gis nga, wax naa leen ko keroog te dinaa leen ko waxaat tey. Gis nga Sénégal, ñii ñu fa teg nii, macha Allah, ah, extraordinaire, des gens pas comme les autres. Mais bis bu jotoon defuñu li leen war, fa ñu yóbbu woon Macky Sall ardo, fa lañ leen yóbbu ardo. Bu ñu jubuloon, jub, jubal, jubbanti bii ñu woote, buñ ci dëngee tarfatal ay ni du ñu yeggali mandat bii de. Dinañ ko yeggali incha Allah, mais du ñu am second mandat. Je serai le premier opposant du Sénégal. Donc tant que liggéey bi moom mi ngi jub, dañ koy teg ci yoon rek, incha Allahu rabbi. Te xam ne ñii ñu fa teg, ils sont extraordinaires et excellents et on va continuer de les accompagner, parce que ñii ku leen gunge danañu yegg incha Allah, parce que fa ñu tàmbalee moo baax, fa mu tàmbalee moo baax, fa ñu tàmbalee moo baax. Mais nag politique, polémique yi bari na, tàppale yi bari na, njuuj njaaj yi bari na, naxee mbaa yi bari na, wala truand yi bari na. Boo xoolee réseau bi tey, day mel ni tulleeg màlle. Da ngay jékki-jékki rek gis ay dof yu jóge fële di créer ay fen, ay sos di indi. Mais nañ ko bàyyi xel rek, bàyyi xel ne on est dans la vérité et on n'a qu'à continuer sur ce chemin. Dina am xëy na peut-être ay erreurs yu ndaw ndawaan, l'erreur est humaine et on n'est pas parfait. Du ñu ay malaaka, du ñu ay jinne. C'est important ñu xam loolu. L'erreur est humaine, mais on va continuer à respecter les moyens, les chaînes de communication, ba nga xam ne lépp lu ñu war a wax ci Sénégal dinañ ko wax. Il faut nit ñi xam loolu. Lépp lépp lu ñu war a te beneen affaire, waa New York, waa New York City, waa New York, ah, waa New York lay waxal bii. Waa New York, yéen a ko moom. Waa New York ba, pas New York rek, waa États-Unis, parce que Baltimore ñëwoon nañu, Virginia ñëwoon nañu. Waa États-Unis, tàccu leen seen bopp, bravo. Saa bu Yàlla, saa boo leen yeewoo ci ay nelaw, tàccu leen bravo. Bokk ngeen ci ñi libéré Sénégal, donte sax ñëpp a ci jàpp. Waaye li ñuy ne the last bullet that struck Macky Sall in the head, maanaam Macky Sall yàgg nañ ko tiire ay bal, waaye bal bu mujj bi ko rey Amérique la jóge. Donc big up waa Amérique. Bal bu mujj boo leen gisee tey Sénégalais, maanaam prisonnier sénégalais yëpp libéré wu nii, Ousmane Sonko libre, Diomaye Faye libre, ñu nekk président ak premier ministre, jaaraama waa Amérique, yéen a ko def. Ñëpp a ci jàpp nag, waaye bal bu mujj bi nga xam ne moo rey Macky Sall, yéen a ko ko dóor ci bopp. Donc jaajëf, gàcce ngaalaama. Ñu waxal leen ko, nangu leen ne yéen la, ñu bañ leen ko waxal, nangu leen ne yéen la. Te les leaders, maanaam ñi ci kaw xam nañ ko. Ah, ma wax leen loolu, ñi ci kaw xam nañ ko.
Monsieur le Premier ministre le sait et monsieur le président le sait. Sans camion yooyu, Sénégal du am président bu bees bu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc loolu bàyyi leen ko xel. Donc dama ne il faut ngeen def lépp loo leen man, lépp loo leen man pour ñu continuer ñu xeex ba Sénégal, incha Allahu rabbi, ñu génn ci tappale yi ak njuuj njaaj yi, continuer ba li nga xam ne moom la ñu namm ci Sénégal, Yàlla defal ñu ko. Donc vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Encore une fois, désinformation yi moom mën ngeen leen balee. Bañaluñu kenn góorgóorloom, adduna bi ñëpp a góorgóorlu, ñëpp a participer. Te vote bi du ñun ñoo ko voté, adduna bi yëpp a ko voté. Waaye balaa vote di am, dafa am ci ay xeex yoo xam ne ca la nit ñi jaar ci assemblée ak yeneen parti ak yeneen parti ba Yàlla def, Yàlla dimbali ñu, Sénégalais yi voté. Ñu fiy jaaraale aussi di féliciter suñu xarit Amadou Ba ci nomination moom it, pas nomination mais remplacer Birame Souleye Diop fële ci Assemblée nationale. Moom it vraiment ñu ngi koy féliciter bu baax a baax a baax, nit ku am xam-xam. Donc assemblée yokk na borom xam-xam. Donc gars yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mais avec nos modestes personnes, yenn saay du ñàkk, il faut ñu teg ko ci kaw table bi rek, wax li nga xam ne moom mooy dëgg, parce que gis nañ ne fausse information yi bari na, polémique yi bari na, dof-dof lu yi bari na, naxee mbaay yi mi ngi bari ci réseau yi. Donc ñu ñëwaat rek ñu leeral yenn leeral yi, incha Allahu. Mu ne yal na Yàlla yokk ci barki Seydina, yal nañu Yàlla yokk ñun ñëpp nag. Defe naa wax moom dafa laaj dégg-dégg. Saa booy wax rek, ki ngay waxal bu ko déggee rek dina comprendre yow li ngay wax, parce que combat bi ñu combattre, ça combat bu long durée la, te Sénégalais adduna bi yëpp dañ ci participer. Sénégalais bi nekk Mali ak Sénégalais bi nekk Côte d'Ivoire ak bi nekk Amérique, bi nekk France ak bi nekk fépp dañ cee participer. Kenn ku nekk indi na ci contribution. Donc ñuy ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla rek, incha Allahu rabbi, ñu continuer gunge ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg. Doomu aadama kenn du ko jiital di ko te doo di ko faagaagal, mais aussi kenn du ko jiital di ko bàyyee boppam. Le pouvoir rend fou. Ma wax leen, kenn du jiital nit bàyyee ko boppam. Doomu aadama, l'appétit vient en mangeant. Boo leen bàyyee ci lu ñu neex, ñuy dem di dem di dem di dem, dañuy yëg seen bopp. Donc parfois c'est bon de les rappeler à la raison. Bu ñu ëppal nag, nañ leen gunge rek, mais c'est bon yenn saa yi bu ñu gisee yenn mbir yoo xam ne teguwul ci yoon, di nommer yenn nit ñi ci yenn position yi wala di jël yenn nit ñi di leen def ci yenn place yi. Vraiment, je pense que c'est seulement normal en tant que Sénégalais, en tant que Sénégalais yi nga xam ne xeex nañu ba Sénégal libre, ñu wax ko. Te ci loolu la ñuy continuer dox. Voilà, ñun nag la plupart des temps mooy li may fàttali nit ñi rek, mooy nañu góorgóorlu jàpp combat bi, nañu góorgóorlu jàpp continuer. Yéen xam ngeen ne ñun bu ñu fragiloon ni kon Macky Sall ak gaayam yi damm nañ ñu bu yàgg. Donc xam leen ne ay ëkk ngeen dajel. Donc nañu continuer rek teg mbir yi ci yoon, nañu teg mbir yi ci yoon te teg ko ci yar ak teggin. Ku fi bëgg a bokk fii, ku fi bëgg a bokk fii, ku fi bëgg a bokk fii ak ñun ngay waxtaan, teg ko ci argument. Viens argumenter, dis ce que tu veux, amul benn problème. Mais boo waxul li nga xam ne moom moo normal, nga ñëw di fi def yeneen, wax dëgg Yàlla, sañu waxtaan ak yow du gudd. Xam nga yow, xam nga fooy gis sa bopp. Donc nañu rafetal rek, bëgguñu dàq kenn. Everybody is welcome. Maanaam lii page yu ubbeeku la pour Sénégalais yépp. Kenn ku ne nga ñëw nga wax ci sa xalaat, li nga xalaat te muy yoon nga wax ko ci. Donc loolu rek vraiment. Mu ne ça ne reste que changement des consulats. Waaw, boobu tamit dina ñëw de ak ambassade yi, parce que déjà man bi ma ci gën a sonal mooy bu France bi, muy frère Abdoulaye Daouda Diallo bi fa nekk, consulat bu France boobu ma gën a sonal. Tey may wax moom it mu jël Malal Talla, ah, Fou Malade mu ñàkk jom moomu. Xaw ma décret boobu tamit nu mu rëccee. Décret boobu waroon nañ ko annuler, monsieur le président de la République. Jàpp Malal Talla yóbbu ko fële CESE, takkal ko fa ab drapeau, ñu ne dañ ko installé noonu. Donc il va recevoir des salaires gratuits dans notre argent, te loolu warta am Sénégal. Sénégal war nañu dépasser boobu étape.
PCA yu mel ni Mamadou Massaly. Am na place yoo xam ne yooyu da ngeen ko war a yàkkamti. Bu leen maslaa. Am na bandi yoo xam ne ñooñu, ils doivent être limogés immédiatement, immédiat. Ay ñoom Mamadou Massaly, ay ñoom Abdoulaye, am na ñoo xam ne moom ils doivent être limogés immédiatement. Après nag yeneen ni mën ngeen jël seen temps. Da ngeen di xool place yi nga xam ne mooy priorité, bandi yi fa nekk, ngeen dàq leen immédiatement, remplacer leen. Vraiment, loolu dina sedd suñu xol. Waxuñu leen li ngeen war a def nag, xam nañu ne xam ngeen li ngeen war a def, waaye nag xel day mattali wante rek, ndax idée moom am nañ ko, ndax idée yooyu la ñu indi ak idée àdduna bi yépp ba ñu jële fi Macky Sall. Donc suñu xel yi baaxoon dem manta bon tey, ndax suñu idée yooyu bokk na ci lii fi jële Macky Sall. Donc ñu nit suñu idée yooyu dañ ko bëgg a ànd ak yéen, ak suñu conseil yooyu ànd ak yéen jële fi li fi baaxul. Donc pour man, pour les autorités, war ngeen jël seen temps, ngeen def benn 72 heures bu tàng jër, ngeen def benn round up, xool bandi yi nekk ci bopp société yeeg PCA yeeg yépp, ngeen dàq leen immédiatement, ngeen remplacer leen. Cela n'est pas difficile. Man Ousmane Tounkara rek ak sama équipe bu ndaw bii mën naa koo def dans 3 jours. Et j'en suis sûr et certain que le président et le premier ministre est plus informé que nous. Donc ngir Yàlla ak yonente bi, ñu ngi leen koy ñaanaat, ngeen xool place yu stratégique yi, parce que y a des erreurs qui sont en train de se commettre. Te erreur yooyu am na foo xam ne bu fa yeggee day gën a difficile à rectifier. Gis nga américain moom laay jëlee exemple, ndax man fii laa nekk. Ñun fii dans nos sociétés wala dans le gouvernement wala feneen, bu ñu wóoluwul doomu aadama, dañuy déjà benn accès dootoo ko amati, parce que sabotage la ñuy bañ. Dootoo amati benn accès ci ordinateur gouvernement wala bureau gouvernement wala liggéeykaayu gouvernement, parce que sabotage lay indi. Yow sa ennemi, naka nga koy jëlee di ko bàyyi toujours mu nekk ci ay bureau? Wóorul, il va saboter. C'est ton ennemi, il va saboter. Bu jëlee système gouvernemental Sénégal bi yëpp mu crash ko nag, mu jaral ko sax dem kaso, mu yàq lépp nag. Donc pour man, les hommes mauvais, dang leen war a dàq immédiatement, immédiatement, immédiatement. Am na ku bind, suñu xarit, mu ne Alaaji bi Sàmm, mu ne you guys should also reduce how you react to everything done, particularly those things that are not verified. Well, Alaji, I'm sure you know you're a little late, but that's what we're fixing as we speak. So you just came a little late, but that's what we're speaking about. Voilà, donc dama gëm rek ne c'est un danger pour nous ñu am certains hommes à certaines positions en ce moment. Voilà, ñun Amérique de France ak yeneen réew yu mag yëpp noonu lañ koy defee. Bandi, gouvernement bu ko sentiré, voilà, gouvernement bu sentiré saay-saay, da koy limoger immédiatement. Saay-saay bul ko bàyyi muy am accès ci say bureau. Et je pense que cela doit être fait. C'est lent. Voilà, man nag dama leen di koy wax comme ni mu neexee. Mbir yéex na, dafa war a gaaw. Am na yenn bandi yoo xam ne da ngeen leen war a limoger immédiatement. Da ngeen war a jël benn 72 heures, round up ñëpp, bandi yi génnee leen. Waaye gis nañu pétrole, d'accord. Gis nañu or bi, d'accord. Gis nañu El Malick Ndiaye ak liggéey bu rafet bi, macha Allah. Gis nañu ministre de l'agriculture ak liggéey yu rafet yi, macha Allah. Gis nañu ministre Moussa Balla Fofana. On voit tous les ministères, yéen a ngi def liggéey bu jaggi dayoo. Mais il faut limoger les bandits automatiquement. Loolu c'est impératif. Bandits yi, saay-saay yi, génnee leen leen, ngeen dàq leen immédiatement. Bu leen jël seen temps. Man bëgguma dégg ay wala nañ leen wóolu, jël leen seen temps. Man bëgguma dégg loolu. Il faut limoger les délinquants immédiatement. Ay nit yu mel ni Mamadou Massaly, ay yenn nit ñi, ay yenn nit ñi noonu, naka ngeen leen di bàyyee ba léegi dans des bureaux? It doesn't make sense. Let's be honest to each other. It doesn't make sense. Il faut les limoger. Bandi bu nekk Daa war a gaaw. Bandi yu nekk ci yenn bureau yi, yooyu dafa war a gaaw, dafa war a gaaw, monsieur le Premier ministre. Te pourtant nag, li ma neex ci monsieur le Premier ministre ak monsieur le, xam, monsieur le président sax, moom dafa teey, moom bariwul coow, et moom il prend son temps. Moom ci doxin sax moom day jël temps am moom. Mais monsieur le Premier ministre, yow vigoureux, you know, we know you to be hot. Come on, man, we know you to be hot. Yow dañ la xam ci gaaw gaaw, rapidement, flash, bam. Come on, that's supposed to happen. Vraiment suñu xol yi sedd na lool, waaye da ngeen bëgg a jël glace dugal ko suñu biir dënn yi. Dàq leen gaay yi. Xol yi sedd na nag, voilà, xol yi sedd na lool, ñu wax leen ko, parce que li ngeen di def, képp ku ci teg bët xam na ne bëgg ngeen développer réew mi. Mais c'est dangereux avec les bandits dans des positions stratégiques, parce que position yu stratégique yu bari, bandits yi ñoo fa ne, et ils ont accès à vos ordinateurs, ils ont accès à vos outils de travail. Voilà, génne leen leen. Waaw, ministre de la justice moom, yow it moom, suñu ministre de la justice bu baax bi, vraiment, suñu ministre de la justice, yow moom da nga xarañ yow it, mais mbir yi dafa war a gaaw de. Man li ma déggagul diw arrêté, diw interpellé ba léegi daf ma, man j'ai pas compris. Les choses doivent vraiment bouger. Ministre de l'Intérieur, merci beaucoup. Yow tamit nag, yow tamit jàmbaar nga. Yow lii ñu jàpp ci drogue ci Sénégal yëpp, Sénégal léegi drogue jeex fa. Waa ji de dajale na drogue ba yëpp, lakk ko. Tey xam naa ne commissaire Keita du nelaw tey, du nelaw de. Ah, ñoom Doro Gaye ak ñoomin seen suñu ngandi drogue dealer yi ci dëkk bi, tey duñu nelaw de. Ils ne vont pas dormir parce que ministre de l'Intérieur, macha Allah, gàcce ngalama. Man de maa ngi soog a gis ñu lakk drogue ci Sénégal. Drogue ba buñ ko jàppaan day wiiri, maanaam dañ koy jàpp fii porte A, mu wiiri jaar porte B, génne porte C, ñu jaayee ko porte D. Drogue bi noonu la daan def. Mais gaa, mais fi mu toll nii moom, waa ministre de la justice, waa ministre de la justice de, yow de gars yi niñ la yàkkamtee sax daal, maanaam dafa jéggi dayoo quoi. Waaw, ministre de la justice, yow moom, ah, yow de yaakaar naa ne ci 5 at yi di ñëw yaa ëpp problème ci Sénégal, parce que gars yi 3 mois yaa ngi mat de, 100 jours yi rek, 100 days. Après 100 days yi moom dafa jeex de. Il faut ngeen commencer jàpp gars yi moom. Voilà, sàcc yi dañ leen war a commencer jàpp, dóorkat yi dañ leen war a commencer tëj, parce que réew mi il faut mu changer. Et les choses bougent du côté positif, mais le négatif est toujours là. Xale yi ba léegi seen xol yaa ngi nàcc, reykatu nit ñaa ngi fi ba léegi, sàcc yaa ngi fi ba léegi, duulkat, wuruj war a ji, jaxasekat réew mi yaa ngi fi ba léegi. Et on ne peut pas cela, on peut pas le tolérer, c'est intolérable. Voilà, fi mu toll nii moom, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Voilà, merci beaucoup encore. Et incha Allahu rabbi, mu ne qu'il entende, qu'il t'entende, il entende, il entende. Voilà, ñoom dañuy déglu, they listen. And I believe, incha Allahu rabbi, ci fan yi di ngeen gis ay mouvement yu bari ci position yi bu soobee Yàlla, parce que lii bu continuer, ça risque de saboter tout le bon travail que vous faites. Voilà, lii bu continuer, ils vont bientôt commencer à saboter le bon que vous avez déjà fait au Sénégal. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam, may Sénégal ndam, may leen ndam, may àdduna bi yëpp ndam, macha Allah. Jërë ngeen jëf. Waa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.